Mu ne wax waxeet am na fi wala amu fi?
Waaw.
Kon kenn waratu ëpp deux mandats, loolu leer na. Wade ñëw jalgati ak conseil constitutionnel bu la neexee, mais Macky bi ñëwee dina ci dara ci loolu, mooy kenn mënul weesu deux mandats yi laal ko. Mais nee na léegi 7 ans yi xew da 5 ans lay def. Mais moom dama ne ni moom même 7 ans da koy wàññi ba 5 ans. Xam nga doon na ko fi wax. Conseil constitutionnel ko mënu ko wàññi, 7 ans yi moom da koy def, mais deux mandats yi fekk it moom nga yem ci nga yem. Xam nga fekk na fi deux mandats, mënu koo dindi. 7 ans yi yëpp fekkoon mënu koo dindi. 7 ans la def. Deux mandats yi moom kenn mësu ko dindi. 5 ans yi la dindi pour mandat bi ci topp muy bii nii. Comprendre nga ni fay waxee? Léegi leer na.
Maître, bon, xëy na leer na ci ñi lay déglu.
Léegi nag fi ma bëgg a leer pour terminer foofu débat boobu.
Man li ma Waaw.
Quand on dit en français « nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs », jéemu ñoo xam durée mandat bi. Ñaari mandat yu taqaloo kenn mënu ko weesu lañu wax. 5 ak 7 ak mandat 25 ans, mandat 1200 ans.
Loolu sa xalaat la.
Non, loolu mooy français ak droit.
Non, loolu yow, loolu sa xalaat la.
Pam Ngagne.
Waaw.
Ku bëgg a déggul, ku bëggul dégg.
Mais Maître Doudou Ndoye gënoo ko dégg.
doo dégg. Doudou Ndoye daa màgget léegi.
Ah bon?
Waaw.
Bu la neexee nga wax.
Waaw, dëgg dëgg nag.
Bu la neexee nga wax.
Mag buur la.
Ok.
Xam nga lu loo xel day dem.
Waaw, d'accord. Bu la neexee nga wax.
Mais dama ne Waaw, mën nañu ko nangul, jànkat bu mag la, mais loo gis Yàlla mayewul day able. De looy dégg ñu naan diw dafay dégénérer. Dégénérescence dafa am. Xam nga être humain dafa am naissance, ah, développement et décadence, muy dund, màgg, après dee. Mais mag buur la.
En tout cas avocat la comme yow, en tout cas nekkoon na fi ministre de la justice.
Ma ni, juge yëpp ñoo bokk ñu àtte.
en tout cas en tout cas Non, attends, non, bind na fi.
Ma ne juge ñoo bokk ñu àtte.
Bind na fi Bind na fi loo xam ne yow bindoo ko fi. Nga di yow nga di ci gëstu, keneen ak keneen di ci gëstu.
Mais
Boo taxawee nga wax li nga ni moom parce que dafa naax wala leneen moo tax mu wax loolu. Mais loolu mën loolu.
Mais naaxul.
yow assumé ko.
Mais dama ni.
Waaw.
Mën na am booy commencé màgget, xëy na mën ngay perte ay points. Mën na ko nangul, suma grand la, bëgg naa ko loolu, suma xarit la. Mais ni mu waxee, ñun avocat yëpp daf ñu bett, ñun juriste yëpp daf ñu bett. Mais grand bu am njàng, bu am xam-xam, bu bind lu bëri, li bind du ma ko bind, suma morom du ko bind. Avocat dina liggéey ba dee fii, magistrat liggéey ba dee, doo bind li dundooy bind. Gàcce ngaalaama dundooy. Mais nag faqatalu day am, faxastalu dooy dégg, faxastalu. Youssou Ndour wéy na faxastalu, defe naa faxastalu day am. Waxal waawal déet wala nit du faxastalu. Cat day am, mën na am cat a ko jàpp aussi. Mais parce que Pape Ngagne, li nga xam ne yow comprendre ko, Seydou Gueye dégg nga bi la koy liiral.
Xam nga man.
Donc déglu ko Seydou Gueye bi la koy expliqué.
Non, man du ma wax waxu.
Dégg nga Macky Sall bi la koy expliqué.
Du ma wax waxu Seydou Gueye.
Ma Macky Sall la.
Man du ma wax, xam nga pourquoi?
Nayi mbili gi.
Maître Doudou Ndoye bi muy wax li muy wax ci daf ko teg ci yoon la ko teg.
Dama ni Tegu ko ci yoon, waxul yoon.
yow dégg nga li mu expliqué.
Hors sujet la def. Bu doon devoir la, zéro lay am. Déggoo ma de. Souvent que bu doon devoir la, zéro lay am. Xam nga li ma la wax. Par contre, y a des juristes, y a des grands constitutionnalistes, y compris Ismaïla Madior Fall bi ma la bëgg moo bi wax fii nuy lam yooyu muy wax kenn du fi ëppati deux mandats, téere doo ko déglu.
Non mais maître. C'est-à-dire bañu ma ko maître, xam nga ni bañu ma ko déglu aussi, mais li ñu déglu ci audio yi, mais leer na.
Donc les grands juristes
Et puis Ismaïla Madior Ismaïla Madior Fall li mu wax, mais mi ngi ci internet bi, ñëpp dégg nañ ko.
Mais lu ne lu ne fàng. Ci moom moo bind constitution bi.
Oui.
Ismaïla Madior moo taxaw ne nul, kenn muy fi am lépp ñaari mandat. Du doy bu ñëwee nii mën na ko am, fu ko teg ba ci ban droit? Wax ma ko yow, yow mi bëri xam-xam ci droit, yaa ngi Doudou Ndoye. Doudou Ndoye explication fan la ko teg léegi? Doudou Ndoye fu mu jëlee trois mandats yooyu Macky Sall mën a def? On ne peut pas être plus royaliste que le roi, Pape Ngagne. Le roi Macky Sall a dit: man Macky Sall, suma premier mandat la nekk bu mu ñëw falaatee 2019. Waaye man sama deuxième mandat lay dégg, pare naa ci, après damay def sama second mandat.
Maître, je pense que gentleman nga, loolu aw ma ci doute. Bu ñu eggoon tey ba conseil constitutionnel ni président Sall mandat 7 ans bi bokk ci, am nga droit def beneen mandat, lan ngay wax?
Côté boobu amu ci gentleman. Dama dul dof, du ma dof bu ñuy nax.
Ah bon?
Question boobu du question conseil constitutionnel. Sénégalais bu leen nangu ñu di leen nax naan nañ bàyyi conseil constitutionnel tranché question bi. À la limite, Ablaye Wade jàppoon nañ fi à l'époque Marie Noël Seck, maanaam avocat am bi ñu dañuy marche dem conseil constitutionnel ne leen bu leen fi autorisé Wade mu am troisième mandat. Yaa ngi rappelé loolu?
Ci lettre ba, waaw.
Menace yooyu. Man dama fekkee place de l'Obélisque bi ñu rey Mamadou Diop, bi Bi char police bi yéeg ci kaw Mamadou Diop te man mi doon yéeg sama kaw. Am na benn moment man kenn maa des ci tribune bi. Dama lay yëgal parce que daw ma woon. Fekkee nañ xeex yooyu ñu xeexoon pour kenn du fi am trois mandats. Macky Sall taxu fi wax ko, ñoo dëggal ko encore ci constitution bi. Bon, bu ñuy ne naan nañ nekk conseil constitutionnel wax ñu ndax Macky war na am troisième mandat, loolu ab yambar moo koy déglu ak ab dof.
D'accord.
Xam nga Pape Ngagne.
Non, xam nga, non, bul ni ab yambar moo koy déglu.
Dama ni ab yambar ab Yambar, ab dof pur dof, ku boppam baaxul ak ku malhonnête ak ku hypocrite moo naan nañ nekk conseil constitutionnel wax ndax Macky am na droit troisième mandat.
ab dof moo conseil constitutionnel laa la wax.
Un, on ne peut pas être plus royaliste que le roi, du loolu la ñuy wax. Dégg ngeen Macky Sall mu ne amul droit ci troisième mandat. Dégg nga Seydou Guèye, dégg nga Aminata Touré, dégg nga Ismaïla Madior Fall.
Léegi maître.
Lire nga constitution bees bi.
Maître, dafa am lu man Dem léegi ñu dem ci beneen jurisprudence sax, mooy bu Macky ci boppam himself, mooy ba mu waxee ni 7 ans mandat bi da koy def 5 ans, dindi ci 2 at.
Bi ñu modifié tuuti rek.
Conseil constitutionnel ni ko mënul nekk, mu génn ci. Xam nga loolu am na fi.
Dëgg la.
Mais conseil constitutionnel bu ñëwaatoon ni ko sa mandat yii 7 ans bi bokku ci, def nga 5 ans, am nga droit beneen 5 ans, yow nga ni loolu daf ma koy dégg.
Non, yow comprendre ko ba léegi fi ngay waxee, yow da ngay jaxase. Conseil constitutionnel boo taxaw ne ko yow Macky Sall 7 ans nga fi fekk, kon mënoo ko wàññi def ko 5 tant que changé woo constitution bi.
Waaw, loolu laa lay wax ni.
Kon demal sa 7 ans.
Loolu laa lay wax.
Loolu d'accord naa ci.
Waaw.
Maa ko njëkk a défendre.
Eh.
Man maa ko défendre, maa ngi Moustapha Cissé Lo, ñun ñaar rek. Déglu ma la leeral la wax. Man maa taxaw def conférence de presse yi, Macky Sall amoo droit wàññi sa mandat. Mais par contre deux mandats yi war waxoon dafa verrouiller constitution bi ba moom mënul droit, amul droit def troisième mandat, kenn changé wu ko.
Ba léegi tontuwuloo ma ci bu conseil constitutionnel.
Ci laa lay tontu. Déglu.
Non, ci lu gàtt ñu dem ci, dama am na lii nii dama bëgg ñu évacuer.
Mais lii dafa war a leer ci bopp nit ñi, lii dafa importance capitale. Sénégal mën a tàkk ci lii, Sénégal mën a toj ci lii, ñàkk fayda lii. Dama ni conseil constitutionnel moo doon Macky Sall 7 ans nga fi fekk, def ko. Waaye Macky Sall deux mandats la fekk it te changé wuñ ko, def ko. 2001, deux mandats la may war ne boobu soo bokk ci, waaye ku ñëw deux mandats, ñu ne ko d'accord. Mais comme loolu kenn dindiwu ko ba léegi, ku ñëw deux mandats ngay am fekk ko fekk. C'est comme 7 ans yi dafa sa 7 ans. Ci diggante bi lay changé cinq, def 5 ans, 5 ans yi lay laal, laaluñu deux mandats yi. Kon jurisprudence boobu laa lay joxaat bu Macky Sall mooy 7 ans nga fi fekk, moom ngay def. Deux mandats nga fi fekk, ñu verrouillé constitution pour deux mandats, moom ngay def. Indiwoo fi deux mandats. Macky indiwoo fi deux mandats de, daf ko consolider, ñu waa ni nul ne peut gën ko réaffirmer. Yaa ngi may dégg, yaa ngi comprendre. Jurisprudence bi ko may 7 ans moo ko imposé deux mandats parce que loolu la fekk.
Waaw, loolu ci sa xalaat la yow.
Non, sa xalaat 7 ans yi. Pourquoi wàññiwul 7 ans yi?
Xam nga li nga wax ni.
Non, pourquoi wàññiwul 7 ans yi?
Mais parce que yoon moo ko ni mënul nekk.
Yoon moo ne ko mënul nekk, yow fekk fi deux mandats, kenn amul droit ëpp deux mandats. Yoon moo ne ko doo weesu deux mandats, te loolu dindiwu ko ba léegi, clause boobu.
Non, débat bi demagul conseil constitutionnel.
Du fa dem, waru faa dem. Une première fois mën na faa dem ak boobu Wade bëgg na jaxase xel yi, xëy na leerul ci bopp ñenn ñi. Mais une fois mu wax waxeet, xam nga wax waxeet am na fi, man inventé ma moo boobu de.
D'accord, mais maître.
Est-ce que Macky Sall moo inventé deux mandats wala Wade moo inventé deux mandats?
Ok, mais maître.
Changé wul deux mandats yi de.
Man dama bëggoon xam dama bëgg.